Mais fen boobu ñu may ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng day fen, fen boobu ci seen bàyyi Ousmane Sonko bii la wala Ousmane Sonko lii mu wax dëgg wala lu dëgg? Wax lu dëgg mooy fen.
Cey Yàlla ji, wax ju ñaaw Modou Bousso Dieng, noo mënee wax ju ñaaw ji nga koy wax président Ousmane Sonko? Gars yi, nañ déglu sëñ Modou Bousso Dieng li mu wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mi nga xamante ne ni moo bëgg a changer li nga xam ne moo di Sénégal. Dégg li ko sëñ Modou Bousso Dieng wax. Mais avant ma leen di dégtal vidéo bi, laal leen tuuti muy li nga xam ne mooy like vidéo bi ñu mën koo yëkkati ca kaw. Nañ déglu sëñ Modou Bousso Dieng te ñëw.
Je dis et répète, Pape Alé Niang sulaar la, mandikat la. Maa ko mujj wax loolu, Sénégal yëpp wax nañ ko. Maa ko mujj wax loolu. Je le répète encore, Ousmane Sonko daf ko sédd, daf ko jox sa part du gâteau par rapport ak insulte ak saaga yi mu doon def xalif généraux yi doon def ci biir seen entité boobu. Moom la Ousmane Sonko récompensé. Ma ni Ousmane Sonko, il a trahi son serment. Bu ñu nee serment, ça veut dire que mooy un contrat qui lie un leader avec son peuple. Tout contrat qui lie entre un peuple et son leader, c'est un serment. Xam nga ñoom benn arme la ñu am. Soo leen waxee lu objectif comme man dama leen waxoon kii lii la wax, respecté wu ko, kii li la waxoon du dëgg. Xam nga lu ñuy def? Dañuy dem fay ay comédien ñooy génn: sëñ Modou Bousso Dieng day fen, kii day fen. Ñoom pour ñoom, même un prophète bu ñëwoon génne lu Ousmane Sonko wax te du dëgg, prophète bi mooy fen. Mais fen boobu ñu may ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng day fen, fen boobu ci seen bàyyi Ousmane Sonko bii la wala Ousmane Sonko lii mu wax dëgg wala lu dëgg? Wax lu dëgg mooy fen. Ce n'est pas docteur sëñ Modou Bousso Dieng, mais c'est plutôt seen baay bi fi digge woon naa def nangam, une fois arrivé, il a fait le contraire. Donc je pense pas Pape Alé Niang.
Pouvoir opposition doo melastu ko, opposition da ngay yëy kaan di yuuxu.
Kii di sëñ Modou Bousso Dieng, déglu nañ ko li nga xam ne moom la wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Dafa mel ni lii soxoru doomu soxna la wala nañ ko mën a waxee, parce que Ousmane Soxna Sonko nag doomu soxna la. Lan moo tax ma ne la président Ousmane Sonko doomi soxna la? Parce que ki ko jur soxna la, soxna ju baax moo ko jur, jural ñu doom joo xam ne dafa ñëw indil ñu lu bees lu xamul woon Sénégal, muy loo xamante ne nii dafa indi lu bees loo xamante ne nii xamuñ ko woon Sénégal, mooy yeexel yi wax leen ni kat dañoo war a taadi defar li nga xam ne moo di Sénégal, te Sénégal kenn ku ne danga cee war a gis sa bopp. Ndaw ñi dégg wax jooju, topp ko ci wax jooju, fekkoon fi ñoo xam ne dañuy def toog muy dox, mooy dañuy toog yaakaar ku leen jox dara ñu def ci seen poos, duñ leen waxal dara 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 loo xamante ne ni dina jariñkat li nga xam ne moo di askan wi. Kan moo ma sa xam sëñ Modou Bousso Dieng mii ñaata plateau la toog? Moo ëpp foofu lu muy toog ci ay plateau ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Musuma gis fu mu waxee loo xamante ne nii lu am njariñ la, loo xamante ne nii askan wi dañ ciy gis seen bopp, lu dut xas ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Ku ànd ak moom mu xas la, fu mu mën a amee intérêt mu tàgg la. Lii nag moom lañ war a xeex. Tuubaa kat gi nga xam ne fa la wax ni fa la bokk, ñoom de lu baax rek lañ leen xamee. Serigne Touba dafa xeex ba moom li mu moom, Maam El Hadji Malick dafa xeex ba xeex li mu moom. Ay yéen sët yi, defaru leen, abonné leen, tey like, tey partage.